Nekk ci ay tabax yu yàgg te xat lool, poste de santé Kandialang 1 ñu fay liggéey ñoo ngi jànkonteel ay jafe-jafe su lu jëmal kanam seen liggéey.
Bâtiment yi dañoo xaw a tuuti par rapport ak poste bi li muy polarisé. Soo xoolee ñu ñooy couvrir fii ba Mandina Thierno, muy am 7 kilomètre ak poste bi. Suñuy recevoir des fois malades yi, dañuy obligé observer ci bureau yi. Dinañ ko gisee parce que salle d'observation bi ñetti lal moo fa nekk. Pendant bu saison pluie bi ñëwee, da ngay obligé di avoir plus de ban malade yooyu observé. Donc poste santé bi, boo gisee dispensaire bi, mu ngi am benn bureau consultation, benn bureau PV ak benn salle de soins boo xam ne dañ ko utiliser comme mini labo, ak salle bi ñuy jëlee consenti, plus salle d'observation bi fële bi ma doon wax sànq, ak dépôt pharmacie. Li ñuy ñaan daal mooy suñu mënul sax defaral beneen bâtiment, au moins ñu yokkal ñu ko ba nga xam ne dinañ am salle d'observation bu baax bu mën a jël ay 6 ba 7 lal, plus benn salle de réunion. Au moins boobu mën nañ ko utiliser des fois bu amee ay vaccination ñu utiliser ko, ndax des fois da ngay obligé bu amee séance vaccination fii ngay dajale femmes yi ñëw vaccination plus yi ñëw consultation générale, dafay xaw a xat tuuti. Loolu daal la ñuy ñaan ak clôture poste bi, parce que ñun jot nañoo def deux quarts yi, mu desee ñu yeneen deux quarts yi. Suñ mënoon am ñu ñuy jàppale daal ba ñu clôture ko, dinañu arranger trop.
Mu nekk poste de santé bi nga xamante ni moo ngi couvrir lu toll ñetti dëkk, waaye ci ay situation yu kéemaane. Yoon yi baaxul, nawet bi bu ñëwee pour mën a dugg ci yooyu la gox nekkul lu yomb.
Difficulté yi may am en cours de route dafay bëri trop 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 sax. Ay femmes enceintes, ay malades yi nga xamante ne dama leen di war a jëlee fu sore indi leen. Lépp li nga xamante ne ci pànceer bi rek poste de santé Kandialang 1 moo ko couvrir rek, dama ko war a mën a dem jëli indi ko ci poste bi pour chef de poste bi, ICP bi mën ko saytu xool ko. Bu doon dama ko war a évacuer, ma évacuer ko. Difficulté yi mooy maanaam yoon yi, boo xoolee Mandina Thierno, Mandina Kagel, yoon yooyu yëpp dara baaxul. Léeg-léeg ma ñëw ma jëli femme enceinte mu accoucher ci yoon bi. Yooyu yëpp damay jànkonteel façon kii yooyu noonu. Ambulance bi du ambulance bi nga xamante ne bon war na mën a jël ay malades yi nga xamante ne fu ñu nekk dafa sore. Message bu may lancer pour population bi tamit, surtout autorités yi fi yi nga xamante ne ñi ngi fii Ziguinchor, il faut que ñuy xoolaat poste bi bu baax, il faut que ñuy xoolaat poste bi quoi, ñu bàyyi ci xel. Waaw, xam ni ki poste bi lu muy couvrir dafa bëri trop.
Seen maternité bi di jànkonteel ay situation yu doy waar, lu ci mel ni lal accouchement yu bëriwul ci boobule bërëb ak yenn matériel accouchement yu fa amul.
Lu ñuy jànkonte fii mooy la problème lal yi. Lal yi dafa ndaw tuuti, dafa nombre de lits, lal yi dafa ndaw par rapport malade yi. Léeg-léeg dañuy am accouché yi nga xam ne il faut que ñu lalal leen ci suuf ñu tëdd, te loolu jaaduwul. Table d'accouchement yi tamit dafa ndaw, loolu lañ bëggoon ñu jéem ci yokk tuuti, ak coin du nouveau-né tamit benn la, waaw, buñ ci mënoon yokk beneen tamit. Ñu jàppale suñu agent communautaire yi, ndax agent communautaire yooyu ñun ñoo leen di fay si au niveau poste, te ñoom tamit mu war nañ ci participer. Waaw, loolu laa leen di ñaan pour ñu jàpp ci, jàpp pour ñu yokkal ñu lal yi pour femmes yi bañ a tëdd ci suuf, ak table d'accouchement yi tamit ak boîte d'accouchement tamit soxla nañ.
Askan wi di ñaax nguur gi ñu jàppale leen ba ñu mën a am bërëb fajukaay bi nga xamante ne dina méngoo ak jamono.